Bii du fi première fois, yaakaar deuxième fois la fi, te lépp dafa ñëw ci mosquée bi. Te mosquée bi yaakaar naa ne yi gën a bari nit ci jumaa yi ci la bokk. Waaye bu fekkee ne lii dafa am mu jëm ci doomu aadama yi, ñu di ko jëriñoo ngir fegu feebar, ngir fegu lor, buñ ne allahuma Yàlla dana nangu. Kon dañ leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Yàlla mi nga xam ne moo am kaaraange, yéen leen Yàlla aar. Di gërëm itam vraiment maire de Dakar, di gërëm ay kiligam yi nga xam ne bi leen ñoo ci topp, ndax lii lu métti la. Suba léegi toogu leen, yéen nga ci tàngaay, te lépp mooy loo xam ne dafay aar doomu aadama yi. Te doomu yoon Yàlla nee na ku rey benn bakkan rey mel na rey nga xeet wépp, ku dundal benn bakkan mel na dundal nga xeet wépp. Yàlla natoo ñu feebar muy yor la ci réew mi, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Ñu ko gëmul dama naan dof lañu, ñu nit, ndax loo xam ne rey na sa ndey, ba rey na sa baay, ba rey na sa maam, bu ko gëmulee doo nit. Am ñoo xam ne xëy na ñoom mucc na ci tax ñu weddi ko. Ba diñ ciy digle guddi ak bëccëg, ñu ngi ci guddi ak bëccëg, mooy li nga xam ne moom war a mën a nekk. Ndax jàkk bu ñu ko ubbee ba dugg ci biir par un mètre par un mètre, bu ñu génnee ci biti par un mètre par un mètre, te dugg kuy dugg ci jàkka ji su la masque doo dugg, doo dugg. Am na xale yoo ñooy taxaw ci bunt bi nga am seeni kii ni la doo dugg, dama jëli masque. Kon loolu ki nga xam ne lay fegal feebar taxawu ci, jël alalam dugal ci, topp naaj bi dugal ci, su dikkee dana neex a gërëm. Yéen ñi Yàlla ma nga xam ne moo am pay la leen Yàlla fay. Kontaan nañu, gërëm nañu, ndax dañuy imaam mooy juma, juma mooy imaam. Kon boo ma fi teewalee xëy na lu ñàkkoon a yëgle xëy na, waaye fekkoon teelu nañu ko yëg, kon kenn waxale wu ko. Ñu jàng Fatiha, jàng Fallaxi, jàng Naasi, salaatu ala nabi. Yàlla mi nga xam ne moo am doole, Yàlla ñu Yàlla dooleel. Bismillah. Xayril maxdubi alayhim wala daalin. Wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, min rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaban naar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Yal na Yàlla nangu. Bismillah.
Jërëjëf Imam Fall, jërëjëf, yal na Yàlla fayal ñu la, yal na Yàlla nangu ñaani. Ñuy jël kàddu gi nag sans plus tarder di ko jox chef de cabinet bu maire Grand Yoff, muy Bassirou Samb. Moom la ñuy jox kàddu gi, dëkk fii ci Cité Millionnaire, di jullee ci jumaa ji. Bassirou Samb, kàddu gaa
Merci, merci beaucoup Madio. Je pense que suñu ma ko mayee rek, damay présenter délégation bi, jox kàddu gi suñu maman Adama Ndiaye, xam ni fii la nekk ci koñ bi, mooy suñu kilifa lépp. Moom mu dalal leen, dalal leen, dalal gan ñi nga xam ñoo fi ñëw. Imam, waa ville de Dakar ñoo fi ñëw tey. Madame le maire Soham Wardini yónni leen ci ndimbal li ñuy indi. Délégation bi ki ko jiite mooy suñu yaay Ngone Mbeng, nekk adjointe au maire, yore lépp lu jëm ci action sociale au niveau de la ville de Dakar. Ànd ci ak maman Woré Diaw, moom tamit nekk adjointe au maire à la ville de Dakar. Ci délégation bi tam am nañ ci madame le maire Bigué Sarr, xam ne adjointe au maire Grand Yoff waaye conseiller municipal à la ville la. Docteur Sarr Male, moom tamit conseil municipal Grand Yoff waaye nekk aussi conseil municipal à la ville de Dakar. Suñu yaay, xam naa ne xam nga ko, maam Soxna Gueye, nekk conseiller municipal à Grand Yoff, nekk aussi à la ville de Dakar, dëkk fii nga xam ne ci gox bi la. Ci jumaa yi ñu tànnoon, Cité Millionnaire bokk ci, ak sama maa moom dama ko lakkal, xam naa moo tax ma koy fa madame le maire, maire Rosalie, moom aussi nekk conseiller municipal à Grand Yoff ak aussi à la ville de Dakar. Ñoom ñoo constitué délégation bi ñëw fii tey, indi ndimbal yi nga xam ni moom la madame le maire Soham Wardini indi. Léegi man damay ñaan rek présenté pare, bàyyi suñu yaay Adama Ndiaye, moom mu dalal gan ñi, après ñu delloowaat leen kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital imam ci nuyoo bi, parce que comme moo fi kilifa te moo fi teewal Rasulullah, def naa bu ñuy Dugg di nuyoo ci bunt bi, moom la ñuy jaar di ko jox nuyoom ak wàccuwaayam. Di nuyu ñi fi neen ñëpp ci turu madame le maire, sama présidente Ngone. Maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax. Di nuyu Adja Wore, nuyu sama seex, sama ndey dikkee, madame le maire. Di nuyu docteur Sarr ak ñi ngeen àndal ñëpp. Madame Rose, maa ngi lay nuyu. Di nuyu délégation bi jógee ville de Dakar. Di leen gërëm, di leen sant nag ci turu madame le maire, parce que geste bi rafet na. Ndax mënoon nañu ciblé yeneen quartier, quartier yu bëri na. Mais biñu ne cité millionnaire, man dafa ma bett sax, parce que di lu di imam wax dëgg la, ñëkkoon nañ ñu jox ba ñu dolliwaatee. Donc xam naa ne fonk nañ cité millionnaire. Te li imam wax, macha Allah, grand jumay Grand Yoff, marché Grand Yoff yëpp la ñuy jullee. Waa Grand Yoff yu bëri dëkk ak maam soxna ñii ci ñun la ñuy jullee. Jumaa ji ni ngeen ko gisee nii, bu julli jotee, macha Allah, day fees dell. Am naa sax benn yóbbante boo xam ne naa ci profité ci occasion bi. Gis ngeen bi ngeen di ñëw, ndox mi ni mu mel. Xam nga ville de Dakar mun na ci dara ou bien munu ci dara, waaye damay lancer appel bu ngeen ñu mënee jàppale ci loolu, parce que sonn nañu trop te nit ñi dañuy julli noonu ci ndox mi. Démb àjjuma bi rek noonu la ñu lal, sa yaram day daw, parce que nit ñi amuñu fu ñu dem, dañu bëgg jumaa bi, Yàllaa ko def, Yàllaa ñu ko defal muy nattu, mais ñun tamit amuñu ku ñu jàppale ci côté boobu. Ndox bi moom à tout moment day génn, lu ne daj nañ ko. Imaam yi ni léegi laa mu jël téléphone am di xool appel yi muy def, day oote ONAS, mais duñ ñu jàppale daal. Bu dee yéen seen côté am ngeen ci nag lu ngeen ci mun jàppale, ma profité ci lancer appel boobu, ngeen jàppale ñu ci. Encore une fois di leen gërëm, di leen sant, xam leen ne lii ñun xeebuñu ko, kontaan nañ ci lool. Dina docteur Sarr nag consigne yi léeg-léeg ñu ko gën a jox, parce que léegi xaw nga ñu wax loo xam ne tax na sax ma jóg, te effectivement noonu la. Waaw, dee leen ñu gën a jàppale ci masque yi, bu amee lu ñu gën a am du doy, ndax quartier bi dafa rëy, populaire la. Day gis benn kër goo xam ne macha Allah la fay nekk, kenn xamul nu mu toll. Xam nga boo jëlee ñaari masque ak ñett jox leen, du leen doy, mais lu ñu amaat rek jël, dañuy ñaan. Encore une fois di gërëm ñëpp, di gërëm ville de Dakar bu baax, di leen sant, di leen ne daal dal leen ak jàmm.
Yaa imaam, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar waa jàkk jëpp nga teewal fii. Li nga wax rek, ah, mbir mi xeex benn feebar la. Feebar bi mi ngi law law bu baax a baax. Nee nga seen quartier bi nit ñi fii ñëw bari nañu, maanaam rassemblement daf fi bari. Donc yaa imaam, yii ñu leen indil te di ko xeeb, nañ ko utiliser bu baax a baax a baax. Na nit ñi di raxasu, na nit ñi di diwoo gel, lu ñu mën a soriantoo mu bari. Dana jafe, xam naa ni, pour ñu respecter ak julli gi, bu fekkee fii am na masse, espace bi tolluwul noonu, waaye ñuy sol masque yi au moins lu ci am njariñ la, moom mooy tax feebar bi wàllante bi wàññeeku. Nañuy sol masque yi normalement, nañ koy sol. Masque dafay nëbb gémmiñ, nëbb bakkan. Metti na, ñun kenn tàmmuloon masque, mais dañuy obligé di ko sol, te buñ ko ñemee danañ ko tàmm tuuti. Il faut ñu koy def, ñu koy sol, moom moo mën a tax feebar bi nag mi ngi fi. Commune Grand Yoff, feebar bi daf fi bari. Tey jii 4 cas communautaire am nañ ko. Ñi tey am na quartier yu mel ne Arafat, am na quartier yu mel ne HLM Grand Yoff, am na quartier yu mel ne Xaar Yàlla, ba ci ay bis bale ñoo ci gënoon a bari ay cas. Dépassé nañu bu yàgg yàgg 300 cas ci commune bi. Ngeen xam ko ak ngeen bañ ko xam. Li ci gën a garaaw mooy jeunes yi ak yooyu ñi di som, ñu ci bëri am nañ ko, am boo xam ne si xamuñu ko, dugg nañ ko, jox nañ ko, yóbbu nañ ko seen kër yi. Mag ñu bëri génn nañ fi àdduna te xamu ca Covid bi la. Nit ñi dañ koy bañ, ku ci ñu bëri ñu ngi bañ. Am na ñoo xam si da nga leen di diagnostiqué, ñu xam man nii dal na ma Xaar Yàlla, koo xam ne si man maa dem ca kër ga, ñu woo ma en tant que médecin, pas en tant que conseiller municipal, ma gis ko ni leen kii li ma ci yaakaar mag nii, te ku ma xamoon la, koo xam si 15 ans maa ngi koy xool, man nañ ko testé, ma indi test, ñu testé ko samedi. Samedi ci guddi mu dee ci biir këram. Dimanche ma accéléré Institut Pasteur, ñu jox ma test bi mu positif. Parents yi ni ma dañoo yab, kii du Covid 19 bi. Xaw nañ ma sax tere ma jóge foofu. Ñu bëri ñu jóge ci kii ba dañoo mujj mer, ñëw ni kii ku koy testé, fekk moom la. Démb ci Derklé, même chose. Am na couple boo xam ne si papa ak yaay, bi ma fekkee seen ñoom dañ ma woo seen papa ak seen yaay, ma ne fekk ci lal bi ñu tëdd. Bi ma wooyee ñu testé, paa bi lañ njëkk ne positif na, mère bi résultat am suba lay génn. Paa bi ma nga actuellement ma nga réanimation ca truc. Nit ñi ragaluñu feebar bi parce que dañu foog ni ku nekk da ngay defee ni ci ñeneen lay dal, waaye Yàlla xam na ni mi ngi fi, Yàlla xam na ni Ñëpp duñu am niñ mu leen di jàppee, du ko jàppee ñëpp. Am na ñoo xam si dugg nañ seen kër jox ko seen papa ak seen yaay, ñoom te ñoom dara du leen dal. Moo tax ñu war a def attention. Lii ñu leen jox te di ko xeeb, te ni ngeen ko waxee léegi, mairie Grand Yoff jëkk na fi jaar, ay ñeneen di yeneen dina ñëw ak ñeneen organisation. C'est surtout rek pour ñu fexe ba luñ ci am jël nit ñi ngeen truc. Bu fekkee nag mosquée bi am na ay commission jeune boo xam ne si mën nañu taxaw di ñaax ci nit ñi ñu appliquer mesures yi, dana ci baax bala ñoo julli si, ñuy respecter, organiser leen, ñu respecter distance bi. Ñu fexe ba nag kuy dugg ci biir mosquée bi, au moins ci bâtiment bi, ñu ko dafa war a sol masque. Bu war a sol masque, mu toog këram julli fa. Kuy ñëw ci mbooloo, da ngay respecter mbooloo mi aussi, li mbooloo mi wax nga aaraale mbooloo mi. En tout cas loolu laa la ci bëggoon wax, imam. Ñu compte ci yéen, yéenay mën a yore kàddu ba nga xam si dinañ leen dégg seen xutba, mën ngeen ko ci wax, nit ñi jëf, ñu jëfe ko. Jigéen ñi tamit, association féminine yi, ñëpp ko mën, les jeunes, ñu continuer sensibilisation bi ngir vraiment xam ngeen seen ASC yëpp ñu ngi ci dugg, ñu ngi wër ci kii bi. Donc kàddu gi benn la, nañu continuer xeex feebar bi, gaaw ko fi jëlee. Jërëjëf.
Indil nuyoo madame le maire Soham Wardini ak turu conseil municipal u ville de Dakar bi yëpp. Ah, ñu ànd nag comme ni la ko ñuy présenté, délégation bi yëpp délégation ville de Dakar la. Adja Rosalie Diop moo yore culture ak tourisme ci ville de Dakar. Maam Soxna Gueye bokk commission sociale. Adja Woré Diaw nekk adjointe au maire de Dakar. Monsieur Diop nekk secrétaire élu ci ville de Dakar. Docteur Sarr yore fa commission sociale. Adja Ndeye Bigué Sarr nekk conseillère ville de Dakar, nekk adjointe au maire chargée du social fii ci commune Grand Yoff. Kon nag imam, délégation bi nii la composé wu. Ñu ñëw nag ci turu madame le maire. Moom ci boppam sax moom bëggoon déplacé wu ñëwal boppam, mais xat-xatu jamono bi moo ko téye, mu yabal ñu, ñu àndandoo ñëw indi asaka yéene ville de Dakar fii si cité millionnaire. Bu ñu sañoon nag tey ay camion lañ fi wàccee, wante comme kenn matalewul lépp, suñu borom rek a matale, ñu ne nañu indi loo xam ne jàkk ji dina si mën a jàppandi pour man nit ñi man ko jëfandikoo pour mën a xeex mbas mi. Ah, ñuy ñaan nag Yàlla, Yàlla jële fi mbas mi. Ñu leen di tàllal suñuy loxo pour ngeen ñaanal Ndakaaru, ñaanal Sénégal, ñaanal askanu àddina bi yëpp. Ndax boo ne na mbas mi Yàlla na génn Ndakaaru, mu tàbbi feneen, daf fiy duggaat rek, ndax sosoowul Sénégal, Chine la sosoo, ñëw dugg ci dëkk bi. Kon nag Yàlla na Yàlla muccal àddina bi yëpp. Ñi nga xam ne ñoo ci génn àddina, Yàlla na leen suñu borom xare àjjana. Ñi ci tëdd feebar, Yàlla na leen Yàlla delloo seen wér, yëkkati leen si jàmm. Ñi mu dalul it, Yàlla bu mu leen dal, bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Imaam nag, ñu lay wax ne dinañ fi dellu si incha Allah, mais ñuy ñaan Yàlla buñ fi balaa ñu fee dellu si, Yàlla na fi mbas bi jógee. Fas yéene nañ fi ñëw bés incha Allah, ànd ak madame la maire, comme ni mu ñu ko waxee, dina fi yëg si ji bu ko calendrier bi permettre rek, incha Allah dina fi ñëw ñu jullee si fi jumaa bu soobee suñu borom. Ñu leen di ñaan rek mesure barrière yi nga xam ne moom la docteur yi santaane pour tamit ngeen ci yee àddina bi. Da ngeen ñuy jiite ci diine ji, mais da ngeen nekk tamit ñoo xam ne da ngeen ñuy yedd, da ngeen ñuy xamal àddina, da ngeen ñuy ñaax. Te diine si boppam moo njëkk a laaj sell ak set. Kon nag raxasu bi moom na ngeen ci fagaru, da ngeen di bàyyi loolu ak xale góor yi, ñoom ñu taxaw ci bunt yi, kuy dugg si ñu ne la raxasul, ku takkul masque, bu fi masque yi desee ngeen yëkkati masque jox leen. Loolu moo tax ñu ne nañu indiwaale ay masque jox ko imam, pour képp ku ñëw ci jumaa ji fàtte sa masque, ñu yëkkati masque jox la, ne la kiiwal. Ngeen ñaax tamit nit ñi, ku ci ñëw indi sa sijaada. Ah, saa yoo leen di xutba tamit, ñu ngi leen di ñaan xutba bi tamit ngeen boole ci affaire mbas mi, di wax nit ñi fagaru, ndax nit ñi boo xoolee bàyyiku bu metti dafa am ci dëkk bi. Ñu bari takkatuñu masque, ñu bari nangootuñu xàjjaloo bi. Da ngay romb ci mbedd mi gis nit ñi dank la ko ci grand place yi, ku nekk jël sa masque wàccee ba fii. Masque du ci put lay yem, da nga koy yéegal fii pour mën a aar sa bopp. Mais boo xoolee da ngay gis nit di wax sax wàccee masque bi ba fii, te foofu la loraange yi di génne.
Kon nag ñu leen di ñaan rek xutba yi ngeen ci fàttali nit ñi li docteur yi santaane. Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp, Yàlla génne ko fi, Yàlla wàccee jàmm, xéewal, teraanga ak sutura ci biir réew mi bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, merci.
Mais dafa am lu ma leen bëgg a baaxee ci li mu dafa boo posé benn question. Nii mu mel nii ci bunt bi nii, ndox mi ñu naan woo nañu ONAS plusieurs fois, même maire Madiop sax day koy woo, du ñu ñëw. Mais am na lu Yàlla def, ndax dafa am comité, benn comité de pilotage Dakar Ville Propre, dégg ngeen ko, bu madame le maire installé, Mansour Tambédou bu Hann mooy président ba comité bi. Dañu toog rek, directeur ONAS ci boppam, Famara xaw ma Kandji, Lansana Gagny Sakho, woo madame le maire Sambardini ne ko: man dama gis ne yéen a ngi nettoyer di curer canaux yi, canal yi nga xam ne moo ceinture Dakar, te ñun ñu ngi koy def mu nekk double travail. Kooku ne ko dañu yëgoowul, ñun dañ leen woo ba tey réew leen ñëwu leen. Mu ne yónnee ma sa équipe, ñu dem foofu waxtaan ak ñoom, signé nañu convention ba commencé nañu liggéey ensemble. Xam nga nooy def yow ba kii bindal problème bi nga jox ko Mansour Tambédou. Waaw, adressé ko madame le maire. Macha Allah, dinañ fi ñëw régler ko.